Waaw, asalaamaaleykum. Li ma doon wax léegi rek, mu ni mën nañ gën a xam ci groupe bi, waaye ma jubbante ko foofu ni ko famille bi moo gën a yaatu groupe bi. Waaw, mu mel ni groupe moom waxi kii la rek. Tabaarakallaa, man la Mourtala Diop Kër Moussa, doomu yaa Ngoone si la, maam Ndey Ndiaye, maam Gora Ndiaye, maam Dumbe Diop Seex, maam Fan Ndiaye Sarr. Mu mel ni noonu laa ca bokkee. Mu mel ni rek ñoo ngi am mbégte bu baax ci taxawaay bi ak famille ak mbokk yi nga xam ne gis na leen fii, te ñoo xam ne yàgg nga déggante ñoom te mosoo leen a gisante ñoom. Mu mel ni bokk na, mu mel ni li ma ci gën a bégloo sax mooy yàgg a gisante te mosoo leen a gisee, yàgg a déggante te mosoo leen a gisante. Mu mel ni loolu rek moo waral kii bi. Mu mel ni nag maam Fan Ndiaye Sarr, ni nga ko waxee rek, benn la maam joo xam ni ay doom ñi sant Diop, kii sant, ñi sant Mbeng, ñi sant Fall. Ka sant Diop nag di sunu maam, ñi sant Mbeng di sa maam yow mi filmé, ki sant Fall mooy maami waa kër maam day faale.
Jërëjëf sëñ Mourtala, day mel ni leerale am na solo lool, waaye ni bëggoon a xam tey bi nga ñëwee ci tour bi, yëg-yëg bi nga ci am. Waaw, loolu moom bëgg na ko.
Waaw, sëñ Assane, kii laaj noonu sunu rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Mu mel ni mbégte yi ñu ci am rek weesuwul mooy li taara foofu goog moo waxoon Yàlla bi mu bindee doomu aadama, def ñu ay peuple, def ñu ay giir, ay famille, ngir ñuy xamante. Xamante kooku nag bokk na ci li nga xam ne moo ma gën a bégloo fii nii. Mooy waxoon naa ko ci, yaakaar naa, émission bi ni man bu ma yeggoon ba xam ñëpp sax, ba kenn ku nekk dama xam ni nga bokkee ñëw tuur bi, du tuur bi bu tasee sax garaawul. Waaw, du ko defee ñu nekkaat ci yeneen, ndax parce que xamante rek daa fekk ni doomu aadama moom bu ndajee yëfi njaay ni du mën a ñàkk ak yooyu noonu, waaye li ci am solo mooy xamante bi, te xamante boobu moom a gën a kii daal, moo gën a. Waaw, di sant Yàlla, di sant mbokk yi yëpp, di rafet lu baax liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, fii ñu nekk muy Yoff Tongoor, waa kër maam Cabalay Mbay, mooy kër gi ngeen di gis, muy kër maam Cabalay Mbay. Maam Cabalay Ndeng moo jur maam Ousmane Thiaw ak maam Papa Laay Thiaw mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci tey jii ci groupe bi. Mu mel ne tuur mi, wax dëgg Yàlla, tey jii am na solo. Ni mu amee solo mooy waa Taïba Ndiaye, gisoo kii di ma nuyu nii, surtout maam Gora Ndiaye la, te ci waa Taïba Ndiaye la bokk. Waaw, mu mel ni moom mi jëmbal la nekk, muy Seynou Ndiaye, yaayam ñëw na jóge ba Taïba Ndiaye. Man mii di wax tamit ci waa kër maam Gora Ndiaye laa bokk. Waa Kayaar ñëw nañ, waa Bayax, kii waa Thiès, Yëmbal, Kër Seega, Caaroy, Yoof, Kayaar, fu waaw Gorom ba Daaru Muxti, fu waay nekk, fu waay bokk ci famille bi rek, jóge nga fa ñëw fii tey jii fekk si maam Papa Laay Thiaw ci bis bu am solo bi. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax.
Daba Touré.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di wax ne man la Mansour Ndom, dëkk Sébikotane, doom si yaay Jetu Gueye, mu maam Mareetu Ndiaye, mu maam Jobe Dieng, mu maam Ndumbe Diop Seefur, mu maam Fa Ndiaye Sarr. Ba tey yaay Jetu Gueye da see bokk ñaari yoon, maam Ibrahima Tay baayam Ibrahima Gueye, Anta Seck la, Anta Seck, Fatou Mbeng, Fatou Mbeng, Fa Ndiaye Sarr. Waaw, noonu laa ci bokkee. Ñu ñooy délégation waa Sébikotane. Waaw, ma ànd ci ak samay mag ak samay rakk. Waaw, ci délégation bi nag ànd nañ ko sunu mag muy Mori Ndoom ak Babacar Ndoom ak sunu soxna, sunu jarbaat Ami Kole Ndiaye. Waaw, ñun ñeent ñoo jógee Sébikotane. Waaw, di nuyu, di jaajëfal, di wax ni loolu mooy délégation Sébikotane bi. Waaw. Waaw, yëg-yëg buñ ci am moom, yëg-yëg bu maanaam buñ amul nattukaay la, bu amul limite. Di wax ni mbégte mu rëy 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 la ñëw di dajeek sunu mbokk ñi ñu daan gis ak ñi ñu xamoon ak ñi nga xam ne daan déggante te daawuñu gise ak ñi nga xamante ne bii daanañ gise te gëj a gise, ñëpp nga di leen gis. Daanaka mbégte la daal, xol bu sedd la. Waaw, di wax ni rek bañ ci duggee ba léegi rëcc wuñ ko, ndax tour bi am na solo lool. Waaw, yokkute rek lañ ci gis. Gis nañ ci ay opportunité yu bari, ay buntu yu bari yu si ubbeeku yoo xam ne ñu ngi ciy jëriñu si biir tour bi par rapport ak maanaam gis gis dajante nii rek, tour jeex nga ñibbi, parce que am na yu bari yu si judd. Waaw, yu am solo solo. Waaw, di wax ni daal lépp képp ko lépp lu may conseillé daal ci tour bi mooy képp koo xamante ne bi yaa ngi ci di ko négliger, nga gën a jàpp, gën a góorgóorlu. Képp koo xamante ni yaa ngi ci tamit te maanaam doo teew tour, ngay faral teew tour, ndax xam say mbokk dafa neex, te xam say mbokk tamit dafa bokk si jaamu Yàlla. Te yaakaar naa ni nit moom buñ ne ndax baax ndax mbokk yaa ko wax. Kon yaakaar naa ñuy demande suñu mbokk yi di xamante yeneen njëriñ si juddu suuf sax kenn xamul nu mu toll. Man mii di wax ak yéen, gis naa ci ay buntu yu bare bare bari.
Ci biir mbokk gi. Kon yaakaar naa liñ ci mën a wax bari na, mais loolu daal lañ ci mën a tënk, di wax nañ gën a fonkaal mbokk, gën koo jàpp, waaw, gën a xam ni daal Maam Fane Ndiaye Sarr mooy sunu maam, moom moo ñu fi indi. Te it mënuñu ko fay, dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na Yàlla yokk yërmandeem, taas ñu si barkeem, Yàlla defal ko àjjana firdawsi. Di ñaan njabootam, Yàlla na Yàlla teg si yoonu siraata mustaqim ba ñu fekki ko incha Allah. Di sant di gërëm képp ku teew si tour bi, di sant waa bureau bi itam, di sant comité d'organisation ak groupe bi yëpp daal, coordonnateur, secrétaire, suñu limee dañuy juum ñëpp rek. Waaw, tënk daal si ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm tamit ñi ñu fekk si. Wax dëgg Yàlla, accueil bi am na solo, te teeru bi ak ni ñu dalalee am na solo lool, kontaan nañ ci lool. Di sant di gërëm ñëpp daal, di ñaanal ñëpp, waaw.
Waxoon naa ko ba ñu bëri déggoo ko ci.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye
man na sëkk.
Salaamaaleykum sama tonton, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan si li ngeen def tamit, di ko rafetlu. Di wax ni man la Aram Ndiaye, di sëy daara, di doomu Nogay Ñang Diop, Nogay Ñang doomu Yaagay Gay, Yaagay doomu maam Marietu Ndiaye, maam Marietu Ndiaye doomu maam Jobe Dieng, maam Jobe Dieng doomu maam Ndumbe Diop Seefar, maam Ndumbe Diop Seefar maam Fan Ndiaye Sarr. Kon man noonu laa si bokkee. Di nuyu na sama tonton yi nekk si groupe bi yëpp, Assane Diop, Serigne Mbaye Fall, Papa Diop la wala Jibi. Macha Allah, macha Allah, tonton Assane Diop. D'abord li ngay def ni tamit neex na ma. Tour bi moom ku nga xamante ni bokk nga si rek te yëgoo ko rek, ñàkk sens foofu rek la mën a yem, parce que xam say mbokk dara dàq ko, rawatina ñun ci famille bi ñu bokk, di askanu rëy, di yax bu màgg, di Mame Fane Ndiaye Sarr. Macha Allah, liggéeyal nañu ba fa dëgg Yàlla. Lii daal moom neex na, neex na. Man de ku ma tasanteel koo xamante ni si famille bi nga bokk te yëgoo ko, man dinaa la ko yëgal. Doon na loo xamante ni nag ñëpp a koy rafetlu, ñëpp a si kontaan, te Yàlla nañ si Yàlla jàppale ak yonente bi jàppale ñu ba ñu ànd àggale ko ak suñu sago. Yàlla doon loo xamante ni Yàlla bu mu niil ni liñ naan comme sëñ Touba rek li mu liggéeyoon niilul, ndax jumaay Masaalikul Jinaan wane na ko barki démb. Kon tey suñu maam Fane Ndiaye Sarr li mu liggéey niilul, parce que ñun ñi ay sëtaar lañ. Man maa ngi ci quatre, cinquième position, xaw ma six ci ay sët, te ba tey ñu ngi taxaw di wax si moom. Kon def lu baax rek a am solo. Di leen jaajëfal yéen tamit sama ndijaay yi, di kontaan si yéen, di kontaan si ni tour bi doxee. Jërë ngeen jëf, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ma gën a leeralaat présentation bi rek, di wax ni man la Aram Ndiaye, di sëy daara, maay doomu Nogay Ñang, Nogay Ñang doomu Yaagay, Yaagay doomu maam Mareetu Ndiaye, doomu maam Mareetu Ndiaye, doomu maam Jobe Dieng, maam Jobe Dieng, maam Ndumbe Diop Sefu, maam Fan Ndiaye Sarr. Man nag ñaari côté laa nekk si tour bi. Ba beneen côté bi tamit damay ñëw si côté maam Ibra Anta Gueye. Waa di wax ni Yaagay mooy sama maam si côté boobu. Yaagay, maam Ibra Anta Gueye, maam Fatou Mbeng, maam Ndumbe Diop, maam Anta Seck, maam Fatou Mbeng, maam Fat Ndiaye Sarr. Kon man daal mën naa ni bete bete laa tur, man maay sëtu tuur bi, def lu ma neex. Kontaan naa si yéen, jaa ngeen jëf, yal na Yàlla dolli seen jàmm, merci.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man maa ngi tudd Ibrahima Seyni Laay Gaye, ñu gën ma xam ci Mara, di doomu Aliou Gaye. Aliou Gaye Yagana Ndiaye, Yagana maam Gora, maam Gora maam Ndumbe Diop Sefour, maam Fa Ndiaye Sarr. Waaw, noonu laa bokkee ci famille bi, di am kontaan bu baax si tour bi comme ni ngeen ko waxee. Li ma ci gën a bégloo nag mooy am ay mbokk yoo xam te ne xamoo leen woon, Yàlla dogal nga xam leen. Defe naa tey ku fi teew tey, suñ la ma woon génnee si ñi nga xam te ne avant xamoon nga leen avant ngay bokk tour, def naa du ma 10 personnes bu dul ñi ma àndal dëkk Yëmbal. Xam naa waa Kër Seege yi te tuuti lay doon. Kon dañuy sant Yàlla bu baax rek ba ñu sama borom wanelee sunu famille bi nga xamante ne ku dégg léegi li imam bi wax xam ne famille bu ñu tànn la. Macha Allah, di ci kontaan bu baax daal, di sant Yàlla bu baax, di ñaan sama borom may nu gudd fan gu ànd ak wér, di kontaanee waa tour bi yëpp nag, macha Allah.
Yëg-yëg bi nga am ci tour bi carrément ak loo li nga xam ne moom nga mëbét ci tour bi, bëggoon na ko cee xam. Xam naa ne aussi tamit nga waxaale sa dernier mot rek, puisque moom daanaka waxtu julli bi kii.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf. Waaw, xam naa bon li ñuy yëg moom dina jafe ñu tudd ko, parce que li nekk suñu xol yëpp, Yàlla seede na ni mënul génn ci suñuy làmmeñ, parce que bu dul dara yéen ñuy jàkkaar lool te xamuñu leen woon rek, ngeen def initiative bu rafet bi, loolu dafa sedd xol ci kuy nit. Kon macha Allah, loolu moom ni ma la ko waxee rek, li ne ci xol yi làmmeñ yi mënu ko tudd. Macha Allah, kon mu loolu mooy wane ni ñun kontaan nañu, bég nañu lool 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 ci mbir mu ne ma demee nii, di ci kontaan bu baax daal. Suñu dernier mot nag mooy di ñaan sama borom wan la waat ñu ci jàmm ak salaam.
Donte tour bi tasagul sax na, xam naa yi ci des mooy affaire faaleen yi ak waaw yooyu affaire u njengeen yi. Tubaarkàlla moom sëñ Modou Fall woo na ma lu mat ay juróomi yoon di wax ne daal gars yi nañ baral ndax dañoo ci nii dafa war a bool yi dafa war a ñëw. Macha Allah, waaw, di ñaan sama borom may nu rek tour bi di ñëw, nee nañ le 5 janvier lay doon ca Thiès. Incha Allah ñu ñaan sama borom may nu fekkete tal ka bàyyi fi ñëpp, ñun ñëpp ñu fekk ko ci jàmm ak salaam. Waaw, man nag maay porte parole famille bi, di tamit jiite tamit li nga xam te ne mooy commission sociale bi. Incha Allah di tàllal ñëpp loxo, di ñaan sama borom defal nu ndimbalam ba Yàlla bu kenn jagadi sax ba ñu koy dimbali. Waaw, donte jagadi mënta ñàkk, waaye Yàlla na doon loo xam balaa ñu koy yëg rek mu saafarawu. Waaw, di ñaan it dem mënu la ñàkk wuyu ji sunu borom, waaye Yàlla na yéex lool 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 lool, te ñaan sama borom nag may ñu kantan, defal ñu xéewal gu bari ba képp koo xam te ne aajoo nga jàppale, incha Allah bu nu la jàppalee rek nga yëg ni jàppale nañ la. Kon loolu rek la ñuy tëjee suñu kàddu, di leen sant, di leen gërëm bu baax. Jaa ngeen.
Jërëjëf, jërëjëf, di la remercier waat bu baax.